Xam ne wajaa dikk na fii xaamoosil islaam, ci xaamoosil islaam. Téere boobu waxoon nañ ne ku ñu wax Ogas moo ko taalif. Wax na ci ne wa ma'a zalika, ànd ak loolu, fa minal muhaqqaqi, bokk na ci la ñu wóorlu ne annahu naka yonante bi, ay annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, kaana nekkoon na yatazaharu di manifester, mooy di feeñal rek, di feeñal ci zahir bi annahu ci naka moom yajhalu dana réere alqiraata jàng wal kitaabata ak bind, kay yajxala ngir mu def insha alquran yi sos alquran moo gisan muy mojda. Gis nga kooku taalif téere boobu mu ne yonante bi mënoon naa jàng, mënoon naa bind, waaye da doon feeñal, da doon nax nit ñi di wane ne man mënumaa jàng, mënumaa bind, ndax bëgg a def alquran muy mu'jiza rek. Fahal ba'da zalika, ndax nekk nañ ci gannaaw loolu taxasufun ak fital ak jeng. Nee na kooku wax jooju mu wax junni awadeew yoon ci loo xam ne moo ko tey, ndax jenn mën na koo féete ko ci googu wàll. Jekki-jekki rek ne moom da doon manifester ne mënta jàng, mënta bind, te fekkan na mën naa jàng, mën naa bind, daa bëggoon alxuraan doon lu yéeme rek. Te loo jekki-jekki rek wax loolu moom mi te tegu ko fenn fu muy rek ci xalaatam dong rek ak bëgg a dàq ne moom du woon ab yonante, alxuraan tam lu mu formé rek la. Moo tax mu ne ndax jooju wax jenn wax waxi féetal féete na ko kaw. Law kaana doonte nekkoon na rasulullahi yonante bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yaqraw di jàng aw yaktubu wala muy bind, taxaddasa kon nettali bi zalika ci loolu ashaabuhu ay saxaabaam aw aadaauhu wala ay noonam. Wala ma am kana te kon du jàppandi ay yekkoona mu nekk siran di secret maktawun bu di buñ nëbbu toola xayaati yi diirub dundam. Xusoosan rawante naag anna jamiha sifaati nabi yi naka mboole melo yonante bi wa amalihi ak ay jëfam xad rawat xaa nettali na leen as saxaabatu saxaaba yi bi tafsili ci teqale, xataa xusuusiyaatihi ba mbiri secretem fii man silihi ci këram maxa nisaayihi ànd ak ay jigéenam. Nee na yonante bi bu fekkoon ne mënoon naa jàng ba mën a bind du umpe, ndax boo ko seetlu ay mbiram moom da ngay gis bañ wax ci yoo xam ne lay jaaxal sax loolu fuñ ca war a àgg ci ay mbiram, ndax dañuy dema dem bay wax sax ay mbiram digganteem ak ay soxnaam, mbir yoo xam ne kenn mën na ko bañ a xam te teewul ñëpp ku jàng téere gis ko. Kon bu fekkoon ne mënoon naa jàng ba mën naa bind faaw du umpe, faaw nga gis saxaaba yi nettali ko ay noonam wax ko. Xalaa anal munsifiina ànd ak naka way maandu ñi min mu arrixiil ifranji ci way xeñte histoire ci tubaab yi wa falaasifatihim ak seeni faylasoof seeni savant xad i'tarafoo reconnaître nañu nangu nañu bi ummiyati yi ci nekkam di ummiyu. Nee na nag ñi nga xam ne ñoom ñoo topp seen bakkan di wax lu leen neex rek ñoo bëgg a weddilee, waaye ñi nga xam ne tubaab bi lañ bokk waaye xam nañ dëgg te nangu ko wax, ñoom ñëpp maase nañ ci ne ummiyu la woon, mëntoon a jàng, mëntoon a bind. Fa min zaalika bokk na ci loolu maa la nga xam ne katabahu bind na ko al monsieur Sio monsieur Sidio fii kitaabihi ci téeréem ba taarixul arab la téere bi tudd, ma nga nekk ci aljusul awal min safhati raqmu 59 min at-tabxati taaniya. Moolu ñaareel ba, ndax téere dañ koy mool ay mooli mool, waaye moolu ñaareel ba boo demee ci xatu 59 ci xaaj bu njëkk ba ne wax na fa lii ne wala maakaana ba nekkee rasulullahi yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xayra mutaallimin du aji jàng misla abnaa'i watanihi kem doomi am réewam rek, kaana nekkoon na laa yaarifu du xam alxiraata njàng. Nee na yonente bi moom mook ñoom bokkaloon am réew ñooy moo rek seen aada du woon jàng mën a bind, looloo ko def muy itam mëntoon a wax ji nga wax léegi te al monsieur Sidio waxoon ko, moom daa nangu li ñu wax. Nee na yonente bi yàlla daa def ñoom bokkal am réew mi aw xeetam mënuñoo jàng mënuñoo bind, loolu mooy seen aada. Moom it noonu la ko yàlla def, maanaam moom it noonu la meloon rek, mëntoon a jàng mëntoon a bind. Kon daal ci gàttal lii al monsieur Sidio wax mooy yonente bi mook nit ñam fekkan ci jamono ñooyemoo dong, xeet wa mbokkoon mënuñu woon a jàng mënuñu woon a bind, moom it mëntoon a jàng mëntoon a bind. Waqaala wax na al faylasoofu faylasoofu mooy savant ba al inglisi yu kay ko jóg anglais Thomas Carlyle, te mooy Thomas Carlyle fii kitaabil abtaal ci téere.
Al abtaal, téere jàmbaar ya, allazi téere ba nga xam ne xuniya yitte woona bi tarjamatihi ci traduiram al ustaasu ustaas ba Muhammad as-Subaahi rahimahullah. Nee na sama boobu wax na ci téere mi ñuy wax kitaabul abtaal. Téere boobu nag nee na waa ji ko taalif mu waa anglais la, waaye am na ku ko traduire ci arab ku ñuy wax Muhammad as-Sibaahi rahimahullah. Nee na suma laa nan saa topp du nu fàtte shay'an mbir aaxara meneen, mooy waxoo moom mooy annahu naka yonante bi lam yatalaqa mustasawoo duroosan ay leçon ay bind xalaa ustaasin ci benn ustaas abadan mukk. Wa kaana te nekkoon na sinaatul xatti métier mbind xarala mbind rek xadiisatal xahdi di aji yees jamono isaak ba loolee fi bilaadil arabi ci réewi arab yi. Wa yadharu dana feeñ lii ñeel ma ne ànnal xaqiiqata naka dëgg-dëgg ba hiya moom moo di anna Muhammad naka Muhammad lam yakun nekkutoon yaarifu di xam alxatta mbind wal xiraat ak jàng. Wa kullu ma lépp li nga xam ne taxal la ma xamlu na ko huwa moom xiichatu saxaraa yi mooy dundiinu àll ba wa axwaaliha ak ay mbiram. Nee na felisu sama bu anglais boobu li wax leer na, daa wax ne am na it mbir moo xam ne waras na koo jàpp te bañ koo fàtte, mooy amul kenn kuñ wax ne yonente bi dafa demoon di jàng ci moom muy ab jàngalekat, amul benn ustaas bu ko jàngal bañ ne moo ko mas na koo jàngal benn bind. Te mu ne boobu kat xarala mbind nii lu tàmbali woon na, lu dooroon am rek la, lu doon tàmbali am dong la ci yooyu jamono, waaye taxutoon mu yaatu ci foofu. Mu daal ci teg ne kon man li ma mën a jàpp te moo fés fi man mooy Muhammad daal mëntoon a bind, mëntoon a jàng. Daanaka lim xam lépp boo ko dee seet du weesu na waa àll boobee doon dundeek seeni mbir rek, mooy ne nit kese yi meloon rek, xam fañ dëkk ci àll ba ak la fay xew rek, loolu lañ mën a wax ci moom. Wa jaa dikk na fi kitaabil islaam ci kitaabul islaam taalif al comte Henry di Castries. Téere bi ñuy wax kitaabul islaam te muy taalifu al comte Henry di Castries, tarjamatil marhum Ahmad Fathi Zaghloul Basha, muy traduction bu Ahmad Fathi Zaghloul Basha. Ñëw na ci téere boobu nga xam ne al comte Henry moo ko taalif te Ahmad Zaghloul Basha traduire ko arab, ne inna Muhammadan naka Muhammad maa kaana nekkutoon li yaqra di jàng aw li yaktuba wala di bind, ba li fi nekk kaana nekkoon na kama wasafa ni melale nafsahu boppam miraaran ay yooni yoon, nabiyan di yonante, ummiyan buy ummiyu, ndax bu mënta jàng mënta bind. Waxoote moom wasfun aw melo la lam yuxaariduhu woo xam ne gaaralante wut ak moom fii ci moom ahadun kenn min muhaasirihi ci way jamononteeg moom. Wala shakk te amul benn sikki sàkk ne annahu naka moom yastaxilu dana jomb xalaa rajulin ci waay fi sharxi ju nekk ci penku an yatalaqaa mu sawoo alxilma xam-xam bi xaytu laa ya'lamuhu ci foo xam du ko yëg annaasu nit ñi, li anna xayaata sharqi yi na ngir naka dunduk waa penku yi kullaha léppam zahir aji feeñ la lil xiyaani ñeel ak jàkkaarloo. Xalaa anal qiraata ànd ak naka jàng wal kitaabata ak mbind kaanat nekkoon na maa doomatan di lu ñu ñàkk fii daarikal xiini ci jooje jamono min tilkal aqtaari ci yooyu wàll ila axiri. Bokk na ci yi nga xam ne dañuy wax rek lañ gis te muy dëgg. Alkontu moomu nee na Muhammad ni waxe boppam rek ni la meloon, mëntoon a jàng mëntoon a bind, te wax na ba tàyyi ni man ab yonente laa boo xam ne mënumaa jàng mënumaa bind. Te neen loolu kat kenn ci jamonoonteeg moom ku ko doon diingat mbaa dara amu ci woon, ñëpp maase woon nañ ci xam loolu. Te mu ne itam bokk na ci li nga xam ne jomb na mooy ku nekkan foofee ca penku am fenn fu muy jàng xam-xam ba am xam-xam ba te kenn yëgu ko, ndax boo ko dee seet ne dundu waa penku yi foofu moom dafa nekk lu fës luñ jàkkaar lool, kenn xawutoon mën a làq dara ci seen mbir. Te boole ci jàng bind ci yooyu jamono taxutoon mu tasaaroo ci googu wàll ni la ko waxe woon ci gannaaw. Wala maakaana ba nekkee rasulullahi yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ummiyan di ummiyu, ihtaaja aajo woona ilaa kuttaabin jëm ci ay bindkat yaktuboona ñooñ dinañu bind la ñeel ko.
Waxad zakarahum tudd na leen alxaafiz Abul Qasim fi taarixi Dimashq, ci taarixu Dimashq. Wa rawaate mu nett li daalika loolee kullahu léppam bi asaaniidihi ànd ak ay tegaleem. Tegale mooy jële ci diw, jële ci diw, jële ci diw mu tegaloo. Waxum te ñoom mooy ñii. Nee na bi nga xam ne yonente bi dafa nekkan ummiyu tax na mu aajowoo am ñu koy bindal. Te nee na ku ñu wax Abul Qasim nett li na ñooñu tegale ko nam tegaloo te mooy ñii. Waxum ñoom mooy ñii: Abu Bakrin Siddiq wa Umar ibnul Xattaab wa Uthmaanu wa Aliyun wa Zubayr wa Ubay ibnu Kaabin ibni Qays wa Zayd ibnu Thabit wa Muhaawiya ibnu Abi Sufyaan wa Muhammad ibnu Maslamata wal Arqam ibnu Abil Arqam wa Abaan ibnu Saïd ibnu Aas wa axuhu ak mbokkam Xaalid ibnu Saïd wa Thabit ibnu Qays wa Handalatu ibnu Rabi wa Xaalid ibnu Walid wa Abdullahi ibnu al-Arqam wa Abdullahi ibnu Zayd ibnu Abdi Rabbi wal Alaa ibnu Xutba wa Mughiratu Shu'ba wa Sijillu wa zaada dolli na xayruhu ku dul moom Shurahbil ibn Hasana. Wa qaalu wax nañu ne wa kaana nekkoon na aktharuhum gën jaa bari seen kitaabatan ci bind Zayd ibn Thabit wala Zayd ibn Thabit di Zayd ibn Thabit wa Muhawiyata ak Muhawiya radiyallahu anhum. An Abul Qasim ñam wax mooy ñii ñu nekkoon tur dafa bari rek waaye ñooñu lañ daale ci Abubakar, Omar, Usmaan, Ali, Subayru, Ubay ibnu Kaab, Zayd ibnu Saabit, Muhawiya, Muhammad ibnu Maslama, nga di ko topp rek ba ñenn ñu yokk ci sax ku ñu wax Shurahbil. Waaye ku ci ëppoon ak bindam, ku ci gënoon a bari li ko bindal daal mooy ka ñu wax Zayd ibnu Saabit ak ka ñu wax Muhawiya. Wa sayati xalsat naa dikk fii xaswati Uhud ci xareb Uhud ni anal Xabbaas naka Xabbaas kaana nekkoon na bi Makkata ci Makka. Wa kataba te mu bind ila nabi jëme ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kitaaban ab bataaxel yuxbiruhu dana ko xibaar bi jamhi Qurayshin ci dajale Qurayshin, maanaam ci mbooloom Qurayshin wa xurujihim ak seenu génn. Falamma jaa ba dikkee kitaabul Xabbaasi bataaxelu Xabbaas wa kaanat nekkoon na arsalahu di ko yónnee ma rajulin ànd ak waay min bani Xafaarin di bokk ci bani Xafaar. Fakka tebbi na maanaam tàyyi na rasulullahi yonante bi yàlla bi xatma xoo tayam nga wa dafa xoo te mu jiñ ko li Ubay ibni Kaabin jëme ko ci Ubay ibni Kaabu fa qara'ahu te mu jàng ko alayhi ci moom fastaktama te mu sàkkoo nëbbuloo xibaar ba Ubayyan Ubay. Bokk na ci li wane ne yonante bi mëntoon a jàng mëntoon a bind mooy ca xareb Uhud Abbaas moom daa fekk mu nekk Màkk, mu daal di bind ab bataaxel yonante bi di ko wax ni waa Quraysh defe mbooloo fas yéene génn. Ba nga xamee ne leetar bi agsi na ci yonante bi, yonante bi da ko daal di ubbi daal di koy jox Ubay ibn Kaab ne ko jàng ko. Ba mu ko jàngee mu ne ko nëbb ko bu ko wax kenn. Kon xam nga bu fekkoon ne mënoon naa jàng kon da koy jàngal boppam, waaye da ko jox Ubay ne ko jàng ko. Mooy falaw kaana doonte nekkoon na annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yaarifu di xam alqiraata jàng lama dafa kon du jiñ mooy kon du jox kitaabun ab bataaxel yax yi boobu day ëmb axbaaran ay xibaar sirriyatan yu ko ju secret ila ahadin jëm ci kenn li xiraatihi ngir jàngam. Waaw, bu mënoon a jàng kon lettre boo xam def na xibaar yi secret du ko jox kenn ko jàng. Qaala Zayd ibnu Saabit, Zayd ibnu Saabit.
Maanaam nag bi asaaniidi yi jee ñu wax léegi, wax ko ay wéeri, wax ko ay tegale, jubluwuñ ci ne la tur yee ñu tegale ne ñoo doon bindkat yonent bi noonu lañ tegaloo, déedéet. Maanaam ca nam ko nettalee, ca fam ko doon nettalee, nam doon dëgërale ne jëlee naa ci diw, jëlee naa ci diw, jëlee naa ci diw, ne diw doon na bindal yonent bi. Waa kay foofu la tegalee dellu, waaye jubluwuñu wax ne nii mu tegalee tur yi ñii noonu lañ tegaloo ci ñoom ñu doon bindal yonent bi, déedéet. Maanaam fa mu jëlee ay xam-xamam, ay nettaleem, day jaar ci diw, jaar ci diw, jaar ci diw, ne diw daana bindal yonent bi. Waa kay loolu lay wax asaanid foofu.
Zayd ibnu Saabit radiyallahu anhu nee na kuntu nekkoon naa jaara rasulillahi di dëkkaale yonante bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa kaana nekkoon na ida nazala ndem wàcc na alayhi ci moom al waxyu waxyu ga baxata mu yónnee ilay jëme ci man fa katabtuhu te ma bind ko loxoo ñeel ko. Waaw. Zayd ibnu Saabit daa wax ne man damaa soriwutoon yonante bi, tax na bu wax yu masaa wàcc damay woo ma bindal ko ko. Wa zakara tudd na Ibnu Makula anna Tamim ibna Jurasha, naka Tamim ibnu Jurasha wafada dikkoon na xale nabi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Warawaate mu nett li xanhu ci moom ne annahu naka moom xaala waxoon na ne xadimtu dikkoon naa xale nabi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fi wafdi saqifin ci biir délégation Saqif. Fa aslamnaahu te mu jébbal ko sun bopp. Wa sa'alnaahu te mu ñaan ko an yaktuba mu bind lanaa ñeel nu kitaaban am mbind fii yoo nekk na ca shuruutun ay sart. Fa qaala mu ne uktuboo bind leen maa la nga xam ne balaa feeñ na lakum ñeel leen, bind leen la ngeen bëgg, su ma toon ñu topp indil ma bi ci moom. Dafa wax ne Ibnu Makula nee na ko ñu wax Tamim ibn Jurasha dafa ñëwoon ci yonante bi te net leena ci moom mu ne man day ba ñuy dem ci yonante bi, maanaam ba délégation Saqif di dem ci yonante bi ci laa bokkoon. Bañ demee nag jébal ko suñu bopp, danoo bëgg mu bindal noo kayit woo xam nañ cey def ay sart. Mu ne leen da ngeen di bind rek yéen ñëw jàngal ma ma dégg. Fa sa'alnaahu nu ñaan ko fii kitaabinaa ci sunu kayit ci sunu mbind ay yuxilla mu daganal dara ñeel nu riba riba wa zina ak njaaloo. Fa aba te bañ xaliyun xaliyu ay yëkkatuma mu bind lanaa ñeel nu. Fa sa'alnaa nu laaj Xaalid ibn Sahiid ibn al-Haas, Xaalid ibn Sahiid ibn al-Haas. Fa xaalati wax la ñeel ko xaliyun xaliyu ne ko tadri ndax da nga xam maa taktub li ngay bind. Xaala mu ne ko aktubu danaa bind maa xaaloo lu ñu wax wa rasulullahi te yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam awlaa moo gën a yeyoo bi amrihi ci mbiram. Maanaam dañoo ñëw bëgg a bindloo Aliyu ne ko sart yi ñu sartanteeg moom mooy mu daganalal nu riba ak njaaloo. Aliyu ne li man moo bind loolu. Ñu dem ci Xaalid ibnu Saïd ne ko bindal nu. Xaalid moom nangoo bind loolu. Aliyu ne ko ah xam nga li ngay bind? Mu ne ko waaw man damay bind rek bu demee ci yonante bi buñ ko jàngalee moom moo xam la muy saxal ak la muy saxal waaye mën naa bind rek. Fa dahab naa nu dem bil kitaabi ak kayit wa muy mbind ma ila rasulillahi jëm ci yonante bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaala mu wax lil xaari yi ñeel aji jàng ji ne ko iqra jàngal. Fa la man taxaa ba mu eggee ila riba jëm ci riba qaala yonante bi ne ko ba tegal yët yi sama loxo xaleha ci kaw loolu. Fa wadaxa te mu teg yaddaxoo loxoom. Fa qaala te mu wax ne yaa ayyuha llaziina yéen ñi nga xam ne amanu ne ngeen gëm ngeen ittaqu ragal leen allah Yàlla wa daroo te ngeen bàyyi maa la nga xam ne baqiya des na mën a riba ci riba. Al aaya toppalaaya ji bam jeex. Suma maxaaxa topp mu far ko. Wa ulqiyat te sànneef xale naa ci sunu kaw as sakinatu ak dal. Fama rajanaahu jotu ñu deltonte moom sax. Waaw dafa wax ne ba ñu bindee mbind mi ba indi ko ci yonante bi, yonante bi daa wax ka mën a jàng ne ko jàngal. Ba mu agsee ci aaya riba ji, yonante bi daane dana ko jël sa baaraam tegal ma ci, jël sama loxo tegal ma ci, ndax mu mën koo jàng. Waaye bu jël loxoom teg ci mu daal di ko ne fii nañ fi def yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wa zaru ma baqiya min riba in kuntum mu'minina ba mu jeex, daal di far la fa nekkoon. Ko defee nag nee na boobu Yàlla may nunu amuk teekuk dal taxul sax mu jekki naa ko amun kët sart nu sart noo bëgg nangam te yaa ngi ci li bëggoon defoo ko mbaa yooyu yëpp amu ci. Falamma balaxa ba mu jotee asina njaaloo ba tey wadaxa teg na yaddaxoo loxoom xaleha ci kawam. Wa qaala mu ne wala taqrabu bu leen jege asina njaaloo innahu naka moom kaana nekk na faahishatan di aw ñaawteef. Al aaya toppal laaya ji suma maxaaxa topp mu far ko. Wa amara te mu digal bi kattaabinaa bi suma bindkat bi an yan saxa mu folli la naa ñeel nu. Bi agsee ci njaaloo itam fa mu ko bindoon neen da caa teg loxoom ne lii nañ ko far, daal di koy far mu jàng wala taqrabu zina innahu kaana faahishatan. Kon xam ne moom it loolu dind na ko. Kon loolee mu far nag moom la wax ñu bind fa la fa war a nekk. Loolu lépp tegtal la ci ne kon yonante bi moom Mëntoon a jàng, mëntoon a bind. Waxad saama wax na baaduhum lenn ci ñoom ni anna nabiya naka yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kaana nekkoon yet loo di jàng alkutuba téere ya addiini yette yi ko jug diine alqadimata yi aji yàgg. Wa min xaati ci téere yooyu istaqaala tibbe maalumaatihi ay xam-xamam. Wa hada zaamu te jile waxit la asaasa dit benn fondement la di ko ñeel. Id ngir lam yakun amutoon fii jasiratul xarab yi ci jasiratul xarab kutubun ay téere diini yetu ñu ko jug diine bil luxati ci làngo al arabiyati yi ko jug arab fi zaalikal waqti ci boobu waxtu. Wa minal mu akkad bokk na ci lañ seetlu ne annahu naka moom maakaana nekkutoon yaarifu di xam ay luxatin benn làng minal luxaati ci làng yi al ajnabiyati yi ko jug jàmbur. Mu ne ñeen ñu dañ ne yonent bi dafa jàng ci téere diine yi yàgg ya yàgg ci la jëlee xam-xam yi mu doon wax bu lu ko Yàlla wax yu. Mu ne waaye loolu boo ko dee seet wax la joo xam teguwul fenn, ndax yooyu jamono benn téere diine boo xam ne làngu arab lañ ko bindee woon bañ naa moom la jàng, xam nga ne moom làngu arab dong la xam, xamutul weneen làng moom woowu dong la xamoon. Ba ba xamee ne tam ci baatin la, waaye ci saahir moom làngu arab rek la xamoon. Te gis ñoom boobu yenn téere diine yu taalifoon ci làngu arab ñu naa moom la jàng. Waxat xii la waxees na it aydan ba tey ne innahu naka moom sallallahu alayhi wa sallam iqtabasa tibbe na baxda taxaalimil masihiyati lenn ci njàngale yi diine yi catholique asna a safarihi ci biir ab tukkeem ila shaami jëm Shaam xindama kaana ci bam nekkee yu taajiru di yaxantu. Wa badihiyun te lu ñu xam te lu ñu xam la ci tëb dal, ñu wax wa badihiyun ko jug jori la, waaye mooy lu ñu xam la ci tëb dal jëru setantal ne anna taajira naka commerçant ba alarabiya bi ko jug arab allif yi ba nga xam ne laa yaarifu du xam al luxata làng wa al aramiyata te mooy al aramiya wal yunaniyata ak yunaan kaana nekkoon na yataxadaru di gàntal xale yi ci moom alxusoolu am xalaa maalumatin ci ay xam-xam diiniyatin yu ko jug diine min masiixi yi shaami ci nit yi diine yu Shaam, nit yi catholique yu Shaam. Amal lesina daal ñi nga xam ne kaanu nekkoon nañu yatakallamoon di wax alarabiyata langu arab min haula il masixiyiina ci yile catholique faxat kaanu nekkoon nañu juhaalan di réer ummiyiina tey ñu mënta jàng mënta bind. Mu ne am nañu ne yonent bi yenn yim doon wax, lenn ci yim doon wax di ko tibb rek ci diine catholique li Iisaa daan wax, te loolu kat mooy ba mu tukki dem Shaam dafa jaayee ko jënd ni ñu ko waxee woon ci gannaaw. Mu ne waaye loolu moom ba tey mësta jàpp, ndax ku ne xam ne fi saasa ne commerçant boo xam daa bokk ci arab yi, maanaam bu fekkee ne xamul ñaari langue yi ca yooyu jamono, lu ñuy wax al aramiya ak lu ñuy wax al yunaniya, fekkee xamul ñaari langue yi mënta fexe fexe ba maanaam nit yi diine catholique yooyee man koo xamal benn xam-xamu diine bu am solo. Waaw, ndax nee na ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci catholique yi te mën wax arab ci yooyu jamono amuñu woon xam-xam bay mën a jàngal kenn. Waaw, nga xam ne faaw nga xam ne yeneen làngu jàmbur mel ni aramiya wala yunaniya door a mën a xam benn xam-xamu diine bokk ci catholique ci yooyu jamono. Wa amma man daal la nga xam ne xii la waxees na ko min an na Waraqa tab na Nawfalin ci naka Waraqa tab Nawfal tarjama traduire na gis an ab xaaj minal kutubi ci téere yi almasihiyat yi ko jóg catholique ilal arabiyati jëm ci làngu arab fa xayru muxtamilin du aji jamtalu, mooy du lu mën a nekk, wala boog fa xayru muxtamalin du lu ñu jamtalu bil marrati ci benn yoon. Wa maxa dalika ànd ak loolu yasumu dana wax dar min gam fii kitaabihi ci téeram bi xayaat Muhammad ne an na waraxata naka waraxa tarjama traduire na al anajila téere injiil yi ilal arabiyati jëm ci làngu arab. Wa haza te lii sa amun wax la joo xam ne la asaasa dir benn fondement la di ko ñeel, innama huwa naka moom mujarradu zanin lu ñu rafetlu njort la, maanaam njortul kese kese la. Li ñu wax naa Waraqatu Nawfal am na yenn téere catholique yu jot a traduire def ko arab, neen loolu dañ ko wax noonu rek waaye amut. Waaw, moo tax nee na loolu lépp amut. Téere na nee na ki ñuy wax Darmin Gam téere bi mu taalif ne ko xayaatu Muhammad, téere ma nga cee wax wax joo xam sosu ko fenn, buñ ne saxama rek xamal ne wax la joo xam ne kooku sosu ko fenn, da ko wax rek noonu waaye amul wenn fu mu ko sukkandikoo. Nee na wax na ne war a xam jot naa traduire téere anajiil yi Téere injiil yi def leen arab, waaye neen loolu la ko waxee rek lu mu jort dong la, waaye amul fenn fu mu ko sës. Fal mustashriqoona orientaliste yi allazina ñi nga xam ne sax moo wax nañu ne anna rasulallahi naka yonente bi yàlla bi kaana nekkoon yaarif li xam alqiraata jàng wal kitaabati ak mbind, qadoo damm nañu ab tarfa gis ba xanil ayaati walis laay yi allati yi nga xam ne sarraxat wéral nañu bi annahu ci naka moom kaana nekkoon na ummi yan di ummi yu. Zalik loolu boo ko gisee li annahu ngir naka ñoom wajadoo fekk nañu ne an alquran naka alquran moo ajisun aji lottule la, wa yaxtawi te dana ëmb xalaa xisasil maadina ci xisay way way ña, wa xalaa sharihatin ak ci shariha xazimatin bi aji màgg faaqat bu kawe na kulla sharihi mboolem yoon yi ci des. Wa fii te nekk na ci moom xiwaatun ay waare baalixat muy aji dem dayo, wa xikamun ak ay xikam, wa amtaalun ak ay léeb raayixat muy aji tiitlu ci taar. Wa anna abna haadal xasri ak naka doomi jile jamono maxa taqaddumi xoroomi ànd ak avancé xam-xam yi wal funooni ak fànn yi, wan tishaaril jaamihaati ak tasaaroog université yi, lam yastatiihu mënuñu an yadaxoo ñu tëral sharihatan ab shariha aw yoon lin naas si ñeel nit ñi ka sharihati bu mel ne shariha al islamiyati bi ko dul islam, wala aadaaban du caageenu ay teggiin wa axlaaqan ay jikko kal aadaabi yu mel ne teggiin yi wal axlaaqi ak jikko yi alwaaridati aji dikk fi quraan ci alquran. Fa haalahum te tiital leen al amru mbir ma, wa taxayyaroo te ñu gëlëm, wa qaaloo te ñu wax fi anfusihim ci seen xel ci seen biir ne min ay na jaa ana fan la dikke li muhammadin ñeel muhammad sallallahu alayhi wa sallam haadal xilmu bi la xam-xam kulluhu léppam, ak wa kayfa kaana nu mu nekkee woon ummiyan di ummiyu. Nee na mboolem tubaab yi nga xam ne ñu gëstu histoire waa penku bi dañuy wax rek ne yonent bi mënoon naa jàng mënoon naa bind, faale wuñ laay yi nga xam ne moo ñëw ci alquran, alquran ci boppam wax ne yonent bi ummiyu la, loolu faale wuñ ko. Li ko waral nag mooy dañoo gis ne alquran moom mbindeef lot na ci indi lu mu mel, ndax dañoo gis ni mu ëmbee xibaar yi ñu njëkkoon ak ni mu indilee aw yoon woo xam ne moom ak ay waareeg xam-xam yu am njëriñ ak ay léeb ak ñu gis ne àgg na foo xam ne moom li xam-xam di avancé avancé ak li daara yu bari bari université yeeg yooyu yëpp taxul ñu mën a taxul kenn kenn mbooloo sax buñ dajee mënuñoo def lu mel ne alxuraan, rawante na nag kenn koo xam ne nee nañ mënta jàng mënta bind te bokk ci jamono yàgg yooyu ñu ne moom rek ñoom nanguñu woon ne ab yonent la te jàpp ne loolu te moom nit mënu ko. Waaw, loolu nag moo tax faaw ñoom ñu jéem wax ne da ko jàngee ci ay téere, mënoon a jàng mënoon naa bind, da ko jàngee ci téere rek, noonu rek la mën a wax. Fa in qiila de waxees na lahum ñeel leen ne leen haada lii dalilun tegtal la xalaa nubuwatihi ci nekkam di yonante, wa annahu ak naka moom sallallahu alayhi wa sallam kaana nekkoon na yuuxaa defi waxyu ilayhi jëm ci moom, lam yusallimoo duñu nangu, li annahum ngir naka ñoom law sallamoo doonte nangu nañu bi nusoolil waxyi ci wàccu yow yuga alayhi ci moom, la si waxum kon war leen at tasdiqu dëggal bi risalatihi ci nekkam di yonante, taxallusan ngir mucc min haadal maasiqi ci bile xat-xat, wa nafaw te kon ñu dàq xanhu ci moom al ummiyata ñàkk gaa jàng ñàkk gaa mën a bind. Wa qaalu te ñu wax ne innahu naka moom kaana nekkoon yaqra'u di jàng wa yaktubu te muy bind wa yatloo te muy jàng alkutuba téere alqadimata yi aji yàgg. Wala ma wajadoo ba ñu fekkee ne anna taarix naka taarix laa yusaahiduhum di leen dimbale ala haza zahm ci jile wax, li anna muhaashiri yi ngir naka way jamonoonteeg moom sallallahu alayhi wa sallam aqarroo saxal nañu ne annahu naka moom kaana nekkoon na ummiyan di ummiyu, wa anna zalik ak naka loolu yu taabixu dina dëppoog ma jaala dikk fi quraan ci alquran. Tax na xaala wax na xaayihum aji wax seen ne innahu naka moom kaana nekkoon wax fii di nëbbu amrahu mbiram, wa yaktumu te muy nëbbu xanin naasi walis nit ñi, wa xanin naasi ak walis nit ñi jami xam mboolu seen, xataa xan zawjaatihi ba sax ay soxnaam, wa awlaadihi ak ay doomam, wa jamihi ashaabihi ak mboolem ay saxaabaam, nekkoon na di nëbbu xilmahu ak xamam bil xiraati ci jàng wal kitaabati ak bind. Dafa wax ne buñ nee tubaab yi waaw ni yonent bi indee lu mel nii te léegi sax kenn mënu ko rawante na bu doon dund ci yooyu jamono, loolu tegtal la ci nekkoon yàllaa ko yónni, dañ ko ko wax yi waaye du loo xam ne lu mbindeef man la, mooy mënu ko nañ ko waxi rek jot li ko. Mu ne loolu duñ nangu, Ndax bu ñu xasee nangu loolu faaw ñu war a nangu ne ab yonante la. Waaw, moo tax nag ñoom duñ nangu mukk ne mëntoon a jàng, mëntoon a bind. Dañuy wax ne mënoon naa jàng, mënoon naa bind, jàng daa jàng itam téere yu njëkk ya ci la tibbee li mu doon wax. Waaw, bi nga xamee ne itam gis nañ ne loolu li ñu wax ne daa jàng téere yu njëkk ya ci la tibbee li mu doon wax, boo ko dee seet ci wàllu histoire duñ ci am fuñ ci sukkandikoo. Boo ko dee seet ci alxuraan tam, alxuraan moom yonent bi wax rek la wax, mooy ummi la, mënta jàng, mënta bind. Moo tax am na fu ñuy jéem a làqu, dañuy làqu ci wax ne yonent bi daal mënoon naa jàng, mënoon naa bind, waaye da ko daan nëbbu. Da daan nëbbu ak mën a jàngam ak mën a bindam ba sax ay soxnaam ak ay doomam ak saxaabaam yi da leen ko daan nëbbu. Wa haazaa te lii qawlun wax la mudhikun ji aji reeloo, li ann li fi ngir naka ka nga xam ne yaqraw dana jàng wa yaktubu te muy bind, laa budda mënta ñàkk ay yaraahu mu gis ko ahadun kenn, ba li fi nekk yaraahu dana ko gis kasiirun ñu bari mina naas ci nit ñi. Fa inna haza naka li amru mbir la laa yuxfi laa yumkinu moom du jàppandi ixfaauhu ak làqam, kal ak li mel ne lekk rek wa shurbi ak naan. Haadihi lii hiya moom alxaqiqatu mooy dëgg-dëgg mbir ma. Wa haza te lii maa mooy la nga xam ne naa taqidu woon na ko fas, wa maa te mooy la nga xam ne yajibu dana war an ya'taqidahu mu fas ko kullu baaxisin jëpp aji gëstu fi siirati ci jaar-jaar ba al muhammadiyati bi ko jóg Muhammad wa sharihati ak shariha al islamiyya bi ko jóg islam. Waaw, nee na moom jooju wax moom kenn mënu koo dégg. Mënoon naa jàng, mënoon naa bind, waaye da ko daan nëbb, kenn xamu ko woon. Loolu mënta nekk, ndax mën a jàng mën a bind moom du lu mën a làq. Daanaka ni nga xam nit mënta lekk, nit